Bu ñu demee ba ci corniche bi fi dendeek RFM, donc ay nervi kar ñu foofu noonu, agressé ñu, dóor ñu. Man ba suur boobu toj sama bopp, jël pompe à gaz def ko suñu ay bët. Nga xam ne mënoon nañ si suur boobu noonu. Man da bi ma si jugee, dama ne alhamdulilah, parce que mënoon naa si ñàkk samay bët. Mais loolu lépp rek pour wax la ne la donc combat bi liñ si ñàkk bëri na, mais tamit wax dëgg Yàlla dañ siy sant Yàlla, parce que liñ si am bëri na, liñ si am si côté relation, liñ si am si côté ay nit yoo xamante ni nii. Donc xam nañ ne yow mii da nga ñàkk sa liggéey, aussi yaa ngi si benn liggéey boo xam yaa ngi siy taqale. Bu manifestation amee, ay nit dañ lay woo, yëkkati seen xaalis di la jox, ñoo xam ne ñu ngi ba diaspora, mosoo leen a gis. Donc lu nekk ñu defal la ko si. Moo tax wax dëgg Yàlla, malgré daj nañ si lu metti, mais nag dañ koy santee Borom bi, alhamdulilah.
D'accord, jërëjëf Ousmane ci rappel bi ni nga ñëwaatee ci li nga xam ne moom mooy les faits li ngeen jot a dund. Alors ñu xëy gis la nga bind ci sa page Facebook wala fu mu ci mën di doon na sa collaboration wala plutôt fa nga bokkoon di Nitu Dëgg Valeur, da nga fa génn. Lan moo ko waral?
Waaw, Nitu Dëgg nag, comme wax naa la la ma fa dugal, donc combat principe moom fa dugaloon. Muy xeex dëgg, xeex ay valeur, lépp loo xamante ni valeur doomu aadama la ñu xeex ko. Ma ànd si ak ñoom, ànd si ànd bu rafet, parce que depuis 2018, 2019, il y a 6 ans yoo xamante ni ànd nañ ko, donc di ko xeexal askan bi. Donc si loolu nag ñuy mane ay combat yu bëree bëree bëri, mais après man dama dem ba gis ne principe bi nga xam ne moo taxoon ma ànd ak Abdou Karim Gueye, ànd ak Nitu Dëgg, dama gis ne dañu wàcc principe boobu noonu. Pas mouvement bi moo wàcc principe boobu noonu, mais tey ji parce que sama problème jugewul si membre des mouvements yi, mais Abdou Karim Gueye en tant que coordonnateur la jógee. Donte nag dama am respect pour moom par rapport ak li mu daj pour Sénégal. Suñu jotee mi ngi commencé si texte ma de pro Pastef, maanaam koo xamante ni nii donc dafa bëgg Pastef, mooy koo xam ne pro Pastef la, au lieu que mu yam ci Sénégal, mais dafa nekk pro benn parti. Koo xamante ni nii dafa mel ni day sóoraale waa Pastef, koo xamante ni nii du nangu attaquer Ousmane Sonko. Te ñu bëree bëri su Sénégalais yi souvent di attardé wu ci débat yooyu: yéen lan moo tax bu Ousmane Sonko waxee lii di leen ko attaquer, lan moo tax nangam ak nangam? Fekk na ñun donc principe bi ñuy xeex, fekk nit ki mi ngi tegu ci loolu, ñu gis ne mi ngi ci yoon boobu noonu, pour man c'est pas la peine, parce que activisme du affaire de personnel, mais affaire u askan bi la. Moom laay wax souvent, ma ne ñun xeexuñu ak état bu Sénégal, mais Sénégal la ñuy xeexal.
Très bien.
Gis nga, bu ñu doon xeex ak état bu Sénégal, kon tey Macky Sall bi nga xam ne moom moo fi nekkoon jóge na fi, dañuy continuer di xeex ak moom. Mais ñun xeexuñu ak ay personnes, ay premier ministre, ay président, mais ñun askan bi Sénégal la ñuy xeexal. Léegi nag bi ma defee émission, donc voilà, am nu ma waxee, Abdou Karim Gueye envoyé ma message, donc ne ma dégg naa dañ la laaj ci benn question, nga ne non, Abdou Karim Gueye dafa juum, aussi da nga doon raay raayal côté Pastef. Comprendre nga? Maanaam toujours doon fexe pousser nit ki pour mu attaquer benn parti wala mu attaquer benn nit, parce que yow Albourakh xam naa la, donc maa la présenté benn nit boo xamante ni maa tax nga xam ko. Léegi man dem naa ba ci biir, xëy na ma am problème ak moom wala ma mere ko. Léegi yow force da nga war a mere kooku noonu. Est-ce que loolu lu jaadu la? C'est parce que loolu c'est du loo xam ne lu normal la. Parce que ñun, man li may wax, Ousmane Sonko, li tax ñu ne dañ koy soutenir biñ koy teg injustice ba fi mu toll nii, parce que dañu gis ne ñun combat bi ñu doon mane ne ñun nii la ñu bëgg Sénégal mel, moom mooy ñëw créer parti politique ba pare si biir ay sartam yi nga xam ne moom moo tënki parti politique am, mu ne moom loolu lay xeex.
D'accord, alors Bi mu la envoyé message boobu noonu, lan nga tontu Abdou Karim?
Bu ñuy manifester. Waaw, non, bi moo ko envoyé, non, bi ma ko envoyé, li ma ko tontu donc mooy li ma la wax léegi. Mooy que ne man kenn mënul wax ba ma attaqué donc nit koo xamante ni nii defuma dara, wala gis naa ne mi ngi si yoon bi nga xam ne moom laa ko doon xaar. Donc pro Pastef bi, pourquoi? Parce que souvent Pastef dañuy organiser ay ndaje, donc organiser moo xam conférence de presse wala ñu organiser benn meeting, benn manifestation wala dara. Man personnellement ñu invité ma, ma dem si. Parce que lan? Parce que ndaje bi nga xam ne invité nañ ma si, dama ci gis sama bopp. Tey li ma doon contre Macky Sall, jamonoy Macky Sall bi mu fi taxawalee cleaning day boo xam ne dana chaque samedi bi njëkk si mois bi, comme ni ko président Diomaye defee nii, dañuy génn ñu nettoyer dëkk bi. Mais dama doon génn dem di nettoyer.
Très bien.
Te pourtant boobu xeex boobu moo gënoon a mettre xeexu Macky Sall, parce que boobu demoon nañ ba am fu ñu toll ba affaire du haine sax dugg si ñun ak Macky Sall. Mais teewul bu wootee lu baax dañuy dem. Est-ce que man léegi dama ne Man activiste laa, bokkuma Pastef. Pastef organiser benn affaire boo xam ne man gis naa sama bopp, ma ne non, damay toog jàpp sama njàmbur, du ma si dem. Est-ce que man loolu war naa ko def? Tey jii ñu gis ma may ànd ak yenn ñi nga xam ne ay responsable Pastef lañ, ñoo xamante ne nii bien avant la ñu xamante. Ñoo xam ne bi ñuy xamante man ak ñoom, mais amaguñu tur bi ñu am.
Très bien.
Ku mel ni Maître Ngagne Demba Touré, ku mel ni keneen ak keneen, amuñu woon tur bi nga xam ne am nañ ko léegi. Léegi après ñooñu ma xamantee loon, tey man activiste laa, dama bokk ci benn mouvement, man waruma dem ma fréquenter ñooñu wala ma ànd ak ñooñu. Est-ce que loolu lu sérieux la? Léegi nag.
C'est vrai.
Loolu mooy première fois bi. Tax na amuñu benn problème, parce que mooy toujours respect bi nga xamante ni am naa ko ci Abdou Karim Gueye. Loolu mooy première fois bi. Donc beneen bi aussi ci biir bureau bi la, parce que je pense que jot nañ trois fois yoo xamante ni am na. Léegi nag man ci laa demee ba gis na daal lii mënatul way, moo tax ma génn. Ci bureau bi toujours la même chose mooy génn, mooy ñëw, mooy dañuy dugg benn débat, man ma ñëw dugal vocal, wax sama xalaat, mu attaqué ma. Donc noo yow da nga joxe bopp rocc làmmiñ ci mouvement bi, yow mësoo gëm mouvement bi, yow waa Pastef nga mas a àndal, yow da ngay sóoraale waa Pastef, da nga ragal waa Pastef, comme si que man dama nekk di xeex, maanaam di xeexal Pastef, mais xeexaluma Sénégal.
Très bien.
Fekk na gis nga foofu laay waxee souvent, ma ne gis nga la vérité, la vérité impersonnelle. Dëgg Du loo xamante ni affaire de personnel la.
Dëgg. Très bien.
Te Sénégal, jëmmi Ousmane Sonko dafa tuuti ci Sénégal. Sama jëmm ji dafa tuuti ci Sénégal. Sénégal mooy 18 millions d'habitants yi nga xamante ni nii ñooy dëkk ci biir Sénégal, di xëy di fi yeewoo, di xëy di liggéey, di wàcc. Moo tax souvent may wax gars yi ne leen gis nga bu njëkk, parce que bu njëkk dañ daan génn di xeex, ay nit di ñu menacer, di ñu saaga, ay nit di la envoyer message naan la yéen li ngeen di xeex jaru ko. Sénégal yi ngeen di xeexal chaque jour ñu ñoo leen di saaga, ñoo leen di xas. Fekk ne boobu ñoom seen xel moo tolloon foofu, parce que ñun suñu xel jamono boobu fi mu tolloon mooy ñun xeexaluñu Sénégalais yi, mais Sénégal la ñuy xeexal.
Sénégal la ñuy
Xam nga tey jii bu ma fekkoon dama ne Sénégalais yi laay xeexal, bu ma génnee benn Sénégalais saaga ma, wala mu xas ma, wala mu envoyé message ñàkkal ma fayda, wala ma woote, parce que ñaata yoon lañ fi woote manifestation, lii ñëw du mat 100 personnes, 200 personnes. Te pourtant manifestation bi manifestation pour ñëpp la. La preuve, bi ñuy dem di manifester Gris Palais pour affaire courant bu seer bi, neuf personnes la ñu jàpp. Neuf personnes, te pourtant boobu courant bi ñëpp a ko doon yëg ci seeraay bi.
Tout à fait.
Bi ñuy xeex la vie chère, bi ñuy xeex affaire pétrole bi, pourtant Sénégal yëpp la, mais li doon génn ci terrain bi daawul mat 200, 300 personnes. Rarement la manifestation doon fees, mais manifestation bu ñu interdit li daal lii génn du mat 100 personnes. Ñun ñu torturer ñu, dóor ñu, toroxal ñu, daj ci lu nekk, te buñ génnee dañuy continuer combat bi. Est-ce que yaa ngi comprendre fi ma bëgg a waxee ne xeex bi du Sénégalais yi, mais Sénégal ci boppam?
Très bien.
Sénégal nag boo ko dee xeexal, donc dafa jégg Sénégalais yi. Moo tax lu la Sénégalais yi def, da nga leen di comprendre, xam ne ñoom dañu comprendre gul yow sa idéologie ci li nga nekk nii. Mais la preuve, ñi la doon xas démb di la saaga, man gis naa ñoo xam ne demoon, parce que demoon naa sax ba bloqué leen, ñoo xam ne dañ ma bloqué, ñoo xam ne dañ ma mere, sama ay propre mbokk yoo xam ne dañu dem ba mere ma, parce que dañu jàpp ne man bëgguma dara, gëwuma dara, parce que li ma nekk nii maa ngi perte sama temps. Sama liggéey mi ngi yàqu, samay moroom ñi ngi avancé, ñi ngi takk soxna, ñii ngi dem Europe, ñii ngi taxawal kër, man taxawaluma dara. Ñu gis ne man dama tardé, naruma baax, ñu bëri mere ma si ndax loolu noonu. Mais la preuve, tey ñooñu ñoo lay waat di la féliciter si combat bi nga doon mane.
Très bien.
Te pourtant démb ñoom ñoo la doon xas. Léegi nag moo tax ma ne la, moo tax man sama diggante Karim donc foofu la jugee, parce que man nekkuma fi di acharné wu si benn nit. Te tey jii nii, la preuve, li ñu doon xeex ak gouvernement bi ba gouvernement bi ñëw tegu fi, mais ñun dañ doon xeex góor jigéen, non? Barki démb gis nga premier ministre bu Luxembourg, mu def lu loo xam ne gëj nañu def, gëj nañu gis premier ministre def ko wala homme d'état def ko, surtout premier ministre mu taxaw ci biir Nations Unies, ci tribune bi. Mu wax président bi ne ko am na benn chef d'état boo xamante ni dama doon waxtaan ak moom pour ñu def accord pour dëkkam, ma taxawal fa ay projet. Mais dafa bañ ndax li ma ko imposé, parce que moom dama doon imposé Diomaye na ko, mais affaire góor jigéen ñi, comme ñoom dañ lay tegal ay sart ne la lii ak lii la ñuy def. Président Diomaye ne ko non, non, man sama réew nanguwul góor jigéen. Te góor jigéen sax dañuy dem pour criminaliser ko.
Très bien.
Mais kooku am na projet pour ki nga xam ne taxaw naa ak premier ministre Luxembourg ne ko man sama dëkk du nangu la, malgré yow offre bi nga may def yëpp.
Du ma ko mën a jël parce que góor jigéen bi nga si boole, sama dëkk du ko nangu te dañ koy criminaliser. Mais est-ce que loolu du ñu tàccu président Bassirou Diomaye Faye, félicité ko? Parce que ñun combat bi ñu doon xeex, li gënoon a metti, bi si gënoon rëy, wàllum góor jigéen daf si bokkoon. Te tey jii nii ñii toog nii mën nañu dañuy dem criminal parce que président Diomaye bu ko waxee, parce que mi ngi si yoon bi. Mi ngi si yoon bi. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni nii mën nañ ci teg suñu baaraam. Xeexu voile bi nga xam maa ngi la wax ne 2019 lañ ko doon xeex. Mais premier ministre déggoo ko mu taxaw wax publiquement, wax si ne amul benn école boo xam ne am na droit tere kuy muuru si biir école am. Démb gisoo ki nga xam ne mooy ministre Mamba Guirassy mu génne benn arrêté, wax ne école yi, bépp école boo xamante ni nii interdit na kuy muuru wala ku takk croix mu dugg si biir école, dinañ la sanctionner. Pourtant ñun loolu dafa bokkoon suñu xeex. Waaye léegi dañu taxaw ne bravo. Léegi ñooñu noonu di def loolu, nga xam ne ñu ngi góorgóorlu nekk si yoon bi par rapport ak ñun li ñu doon xeex, suñu jafe-jafe ñu koy def. Après ñooñu dañuy taxaw di leen sarse, di dal seen kaw. Ndax lan? Ndax am na ay opposants yu perte yoo xam ne démb ñoom ñoo fi nekkoon di toroxal askan bi, di maate askan bi, yor nguur gi pendant 12 ans. Ñooñ ñooy taxaw naan la noo yéen wala da ngeen a far, da ngeen a war a dal ci kaw gouvernement bi, di la pousser nga wax wala nga jëf loo xam ne bëggoo ko woon def. Man kenn du ma manipuler. Si principe bi ma nekkoon démb ak barki démb, Si loolu laa nekk.
Ci nga ne. Très bien. Alors laataa ñuy jógee ci kaawu Abdou Karim, gisoon nañ ne moom li mu bëggoon a nekk moom mooy député à l'Assemblée nationale. Yéeneem mujjul yegg. Est-ce que concertation amoon na ci seen biir quand même?
Waaw, mën naa ne concertation am na parce que même affaire député yooyu sax, voilà, bëgguma ko foon wax nag, mais xaw nañ si jotee tuuti. Parce que bi ñu dugalee, dafa am ko dugal ne am nañu réunion 17 heures, coalition Le Peuple. Man ma dugal vocal ne ko: ban coalition Le Peuple, kañ lañ ko taxawal? Donc bi mu duggee loolu laajte, Karim dafa ma attaqué directement avec une audio boo xam ne mi ngi fi, mais du ma ñëw fi di partage parce que groupe bi la nekkoon. Dafa ma attaqué.
Ndax la?
Ba man ak moom ñu jotee si loolu, parce que nee na waruma laajte loolu parce que man donc xeexaluma mouvement bi, dama comme li may wax rek, da nga joxe bopp roccu làmmiñ, pro Pastef nga, da nga ànd ak waa Pastef. Mais après dama ne noo garaawul. Loolu sax bokkoon na si li nga xamante ni nii taxoon na ma bëggoon a génn si moment boobu noonu, pour leeral Sénégalais yi fii que ne man sama génn, bu fekkoon ne affaire buzz la, malgré journaux kii yëpp, site internet yëpp ak télé yi ñu bëri relaté nañ information bi ak si réseaux sociaux yi. Merci beaucoup. Mais tey jii bu fekkoon ne affaire buzz la, gis nga communiqué bi ma bind. Mënoon naa si dugg attaqué, boobaa la ko nit ñi di gën a dugal.
Tout à fait.
Tey jii nii bu fekkoon ne affaire buzz la, génnoon naa Nitu Dëgg depuis avant 15 jours en arrière. Xam nga lan moo tax defuma ko? Parce que dama ne Abdou Karim Gueye candidat la, day dem si élection yi. Tey jii nii comme ñu ngi si yoonu élection, yoonu de pour war a nekk député, bu ma jekkee jekk ma génn, nit ñi mën nañu yaakaar ne dama ko bàyyi pour dem Pastef dugal ma seen liste yi.
Très bien.
Wala dama ko bàyyi pour xajamal campagne am. Ma ne non non, kon man li ma war a def mooy na bàyyi ba élection yi passé, ba moom mu nekk député dem Assemblée nationale, boobaa ma génn. Bu ko defee askan bi xam ne man affaire buzz ak affaire député taxuma woon a jug.
Très bien.
Mais nag bi ma demee ba nga xamante ni gis naa ne moom candidature am donc dañ ko rekkale si wàllu caution boo xamante ni nii dugalu ko wala dugalu ko bi te temps bi mu ko waroon a dugal. Après ma ne nag comme demee na nii te Pastef génne nañ seen ay liste, mu wóor ne man bokkuma si, amul kenn koo xam ne jox naa la sama récépissé pour nga dugal ma si ay liste. Léegi nag il est temps mën naa génn. Bu ko defee Sénégalais xam ne du affaire buzz, du affaire yàq der, mais dama xaar ba mu jot, donc ma door a génn. Moo tax man la ma fa dugaloon, principe boo ma fa dugaloon, principe boobu moom fi génnewaat. Te ki nga xam ne moo doon taxaw toujours naan ma Ousmane Sonko mii kenn gënu ko. Ousmane Sonko mii buy dem tribunal sax dañ ko war a gunge. Taxawal du taxawal sax groupe boo xam ne danaan nañu sàmm Ousmane Sonko. Après kooku bëgg ma taxawaat pour pousser ma attaquer Ousmane Sonko. Mais est-ce que loolu lu yanu maanaa la?
D'accord, mais li Sénégal yi laaj ci moom mooy à chaque fois, Abdou Karim dañ koy gis muy dal gouvernement bi. Ci conférence de presse bi mujjee def démb bañ ko invité ci benn télé en place. À chaque fois dañuy gis benn acharnement bu muy teg ci kaw gouvernement bi. Yaakaar nga ni loolu lu war a mën a nekk la, vu que comme ni nga ko waxee la, bien avant Ousmane Sonko di dem kaso, taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci pour ñu sàmm ko, aar ko et tout ça. Tey nga dem ba bokk ci ñi nga xam ne dañ ko teg, wala plutôt teg Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci nguur gi, moom mu nekk premier ministre, nga wàññeekuwaat ñëw di leen critiquer. Est-ce que ni mu nekkee nii, tu penses que noonu la war a nekkee?
Waaw, xam nga ku nekk aussi ak sa façon ak sa méthode.
Man mën naa nangul ka ne moom mi ngi ci méthode am. Méthode am mooy fal na gouvernement, même pas 6 mois wala sax 3 mois, commencé na di attaquer. Donc man personnellement, en tout cas, du ma ko def te du ma ko xelal kenn. D'accord naa, ñun ay activistes lañ, dañuy xeex pour injustice. Jàpp nañ ay nit, tëj leen. Mën nga génn kat kane bu fekkee ne jàpp bi commencé na takkarnaas, nga ne attention, parce que lii moo amoon jamonoy Macky Sall. Ñuy dem ndànk-ndànk ba affaire yi gën a kawe. Kon yéen fexe leen ba bu leen jaar ci même tànk yi Macky Sall jaaroon ba mu demoon ba mënatut a dellu ginnaaw. Mooy ñi nga xam ne dañ leen di jàpp ci ay délit d'opinion. Waxuñu ku nekk, parce que gis nga, liberté d'expression nag mayul ku nekk na wax lu ko neex ak ni mu ko neexee. Képp koo xam ne da nga def diffamation, diffusion de fausses nouvelles, loolu yoon moo ko prévoir. Ay loi yoo xam ne dañ ko fi teg, loi boo xam ne uniquement day wax ci diffusion de fausses nouvelles, loi boo xam ne uniquement day wax ci diffamation. Léegi loi yooyu noonu ba léegi moom moo fi nekk. Policiers yi doon jàppee ba léegi ñoom ñoo fi nekk. Procureur bi doon autosaisir, malgré changé nañ procureur, mais méthode bi ba léegi méthode booboo fi des.
Très bien.
Léegi nag ñun li ñuy def mooy léegi képp koo xam ne jàpp nañ la ci diffamation wala diffusion de fausses nouvelles wala yooyu yu demee noonu nga xam ne ay délit d'opinion la, au lieu que ñu lay yóbbu instruction di la fa fàtte ngay def 3 mois, mais nañu la yóbbu flagrant délit. Bu ñu la yóbboo flagrant délit, semaine bi ci topp ñu jugé la. Buñ la tey jii bu fekkee ne gis nañ li lay toppee defoo dara, ñu bàyyi la. Mais nit wax dara ci télé, ñëpp di ko seetaan, mu wóor na la kii lii moo ko wax, après nga yóbbu ko instruction. Après instruction pour tijji information judiciaire la.
Tout à fait.
Léegi koo xam ne dafa wax délit ci rajo, kooku ban information judiciaire nga ciy tijji? Lu dul ne bëgg ko fa téye ba ci kanam. Loolu d'accord naa ñu jug alerter. Mais tey jii nii am na yenn xeetu dal yoo xamante ni ay nit di ko def, di jug si di dal si kaw gouvernement. Man saaru acharnement laa ko mën a tuddee. Acharnement laa koy tuddee. Parce que yow bu fekkee yow lu neex nga dal, lu neexul nga dal, après dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon démb, donc di manipuler ci réseaux sociaux yi naan wala diw moo waxoon lii defu ko, diw moo waxoon lii defu ko. Mais est-ce que maanaam ki fi ñi fi nekkoon 12 ans yàq réew mi, sàcc alal réew mi ba ñëpp xam ne dañu détourner alal réew mi, kii nga xam ne ñëw na fekk budget boobu ñu jël ci lu bëree bëree bëri, bàyyi FMI, ay Banque mondiale, ñëpp wax que ne carrément économie bi dafa ralentir, te li ko waral mooy ñi nga xam ne nekkoon nañ fi, li ñu waroon a jël ci trimestre bi nga xam ne amoon nañ ko muy janvier, février, mars, dañ ko romb jël li nga xam ne loolu la gouvernement bi waroon a liggéeyee. Mais loolu forcément économie bi day ralentir. Après ñooñu di la buux naan la ñii waxoon nañ lii defuñu ko, da nga war a génn dal seen kaw. Est-ce que c'est 6 mois? 6 mois nit man mën na ci defar réew mi, defar ci bilan? Mënul nekk, c'est impossible. Li ñuy wax mooy est-ce que ñu ngi ci yoon bi wala nekkuñ ci yoon bi? Ñu ngi ci yoon bi wala nekkuñ ci yoon bi? Pour man foofu la question bi nekk. Mais question bi nekkul que ne ci 6 mois forcément dañu war a indi bilan. Ñun pour man dama gëm ne sax ñun suñu taxawaay mooy d'abord ñu gunge gouvernement bi, xool, surveiller, jéem a taxaw bu defee bu jàddee benn yoon ñu taxaw alerte na jàdd na. Mais nag am na souvent yenn dal yoo xamante ni nii wax dëgg Yàlla man acharnement laa koy mën a tuddee, te man personnellement du ma ko def.
D'accord, alors ñu tourner, wala plutôt sax ñu changer de cap, ñëw ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi nga xam ne c'est anticipé le 17 novembre. Gis nga liste yi.